Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internetu site bu mag bii di Le Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, te di leen ziyaarawaat bu baax, te di leen màggal, di leen baalu àq, di leen baal àq, te di leen jéggal, te di leen jéggalu sunu borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, di leen ñaanal kooru jàmm rek incha allahu, di leen ñaanal tawféex, gudd fan ak wér ak tal ak wér-gu-yaram gu sax dàkk incha allah. Comme ni ma leen ko doon defalee rek chaque jour ci naafila du jour, ci seen naafila gi ngeen war a def chaque jour incha allahu. Tey nag mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci épisode 4, mooy ñeenti fanu guddi naafila yi incha allahu. Tey lay doon bu soobee sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon nag mbokk yi, naafila ji guddi quatrième nuit, ñeenti fanu lu guddi gi tey incha allahu ci ajjuma ji nii lay demee. 4 rakka lay doon mbokk yi. Kon naafila gi ñaari sëlmal rek lay doon incha allah. 4 rakka lay doon, di ñeenti rakka ci wolof. Rakka bu nekk nga jàng suratul fatiha benn yoon, suratul fatihatul kitab benn yoon, waaye tamit jàng suratul kafiruna, xul yaa kafirun ñetti yoon, muy 3 fois. Kon nag nii la naafil gi di demee incha allahu. Ay ngëneel a ngi ci, ay tawféex a ngi ci. Rakka bu njëkk bi dañ ciy jàng rakka bi, ñaari rakka yi njëkk yi, rakka bu nekk da nga ci jàng suratul fatihatul kitab benn yoon la, waaye teg ci li nga xamante ni mooy xul yaa ayyuhal kafiruna nga jàng ko ñetti yoon. Naafile gi tey nag ñaari sëlmal rek lay doon incha allahu, ndax ñeenti rakka la incha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni incha allahu ci ngoon tamit dañ leen indil waxtaanu koor ak oustaz Ahmad Guèye incha allah. Man bu soob Yàlla suba ci waxtu wi dinaa fi ñëwaat indeelaat leen seen naafila di jour. Ñii rek lañ koy jàppoo ak yéen incha allahu ba koor gi daa di mat incha allahu. Kon nag ñu ngi leen di ñaan rek ngeen continuer di abonné ci seen bi, waaye di ñaanal seen bi taxawaayam gën a dëgër, gën a sax, gën a law ba ñëpp jot ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.